Fall bi de sànq joxe woon na, mais du ko yàq de, du ko yàq de. Yaa ko fa am de. Noonu la demee. Waaye mbokk yi, Assane, xale bi muy dajal nag ci espoir Guédiawaye ci la bokk. Espoir la, nañ ko bàyyi xel, muy Lat Dior. Combat bu mujj bi mu bëri, du ma ne dafa juum, waaye dafa ñëw topp xeex ba ba buubaa yegg ko fu sori. Waaye avant loolu, zëm rek ku ko daan daanaan nga bëri ay ndaanaan yu bëri, daan leen avec la manière. Tous bi nga xamante bi nag moom la gars yi challenge Balla Gaye, ci moom la ko sàccee. Lat Dior. Waaw. Jërëjëf. Léegi nag yéen ñaar di ngeen taxaw, waaye bu ci kanamee damay woo Mor mu ñëw. Combat bi nag am na solo. Caatu Moussa Dioum dafa war a ne fekke lii, waaye comme fekkee ko, ñun waa làmb tamit mën nañ ko témoin, mën nañ ko seede. Combat bi nag drapeau Moussa Dioum la, wala dañ ko ci rendre hommage. Loolu nag Mor, yaakaar naa ne boo ko defee am na solo trop, parce que kóllëre ginnaaw lay féete. Ànd ngeen guddi, ànd ngeen bëccëg, te macha Allah dëkkandoo bi rafet na trop, ba tax na combat bi ci diggante Bébé Jackson ak Lat Dior dañ ciy rendre hommage Moussa Dioum. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar.
Oui, ñu ngi lay fay.
Lat Dior, kaay.
Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant fi ñuy jógee, Kër Mbaye Fall. Di sant sama sëriñ Sëñ Mbaye Abdou, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaw, di sant sama gaay yi ma àndal nag, waa Mafia deuxième. Xam nga seer gaynde gi, kooku mooy lépp, day daw rek. Seer mu yóbbaale waa Mafia deuxième bépp, ndax su ma limee damay juum. Sant sama gaay yi ma àndal, ñoom Ibo ak Fallo, ñoom dëggal gaay yëpp daal, maa leen siyaar.
Mais Lat Dior.
Waaw, maa leen nuyu, di nuyu waa salle bi yëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Géejawaay gi ma jógee, marché Sam, Daaru, Komiko, bàyyiwuma kenn quoi. Di nuyu ñëpp, di nuyu Omar Mara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu gaa yëpp, di nuyu Ndongo borom kii, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu booy yi ma àndal, booy marché Sam yi, daw ko saret bépp, daw ko saret, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu gaa yëpp daal, waaw.
Ndaka écurie ba wala école de lutte ba?
Waaw, waa école Balla Gaye 2 ñu ngi fa, maa ngi leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp ñi fa nekk, ñoom Thiat Daaro Fall, Youssou Ndour, maa ngi koy ñaanal ndam, di ko ñaanal waa école Balla Gaye 2 yëpp, Yàlla defal leen ndam, ba si Balla Gaye 2 muy Sa Thiès, ñoom ñëpp, ñun ñëpp Yàlla maa ngi ndam bu sedd guy.
Kër Mbaye Fall wala jàmm ji Kër Mbaye Fall?
Kër Mbaye Fall, waaw, lépp benn la rek. Waaw, Kër Mbaye Fall mooy jàmm ji Kër Mbaye Fall, loolu yëpp benn la rek. Waaw, xam nga leen loo ma bëgg a laaj ma tontu la.
Barke li ma lay laaj mooy lu la booleeg waa ji nga xam ne gaynde mer la fanaan.
Ki làmb moo ñu boole woon, mais léegi bëri wax moo ñu boole. Bëri wax. Waaw, daa bëri wax. Barki alxuraan, dañuy nekk si kii bi di ratata di wax affaire yooyu noonu. Te góor du yërëm góor. Te li ngay wax na nga ko jëfee. Li ngay wax nii di ko ratata nii, booy mu ko jàpp, yaa mën, yaa bu doole. Bu subaa da nga fexe ba nga dëggal sa bopp. War na Yàlla, boo dëggalee sa bopp di nga xam ne lépp dëgg la. Te lu teeng laa ko indil kii. Barki alxuraan, loolu lépp affaire de favori moom, yaa kii yaa favori la musa doon ci combat bi yëpp. Te li nga dal ci combat yi, lu ko raw lay dal boo koy dal ci bii.
Maanaam kii du ma taxaw di wax ak moom quoi, wax ju bëri. Boo xoolee nu ma ñëwee nga xam ne pare wu ma pour wax ak moom di benn bennal nii, déedéet. Li ma sekk ak moom mooy jour ba ma ñëw jëflante ak moom, xam na loolu bu baax a baax a baax a baax. Ay Lat Dior na taxaw dëggal boppam, loolu boo koy wax mi ngi mel ni géwél yaa ngi nii di tëgg ngay wax, wala Fatma Dia ngi nii di filmer, loolu ngay nekk di wax rek. Kii Lat Dior kuy taxaw naan ko dëggalal sa bopp, loolu wax ju yàqu la.
Kii der la de, booy bii nii.
Waaye kii yow gaa yi fi nekk rek, mais kii ñemewuma, kii kanamu français bi lanu bandi moo ci ne, lanu ku ñàng rek kuy war a ragal lan moo ne ci kanamam bii.
Kii dafa doy waar de.
Parewuma sax pour benn benn la moom, kii duma ko rek laa pare pour def ko. Xaw ma ne lu may wax.
Ay benn benn moom jigéen, ay benn benn moom jigéen a koy def, ñun ay góor Yàlla lañ. Comprendre nga? Da nga pare bu taxaw sa dëggal dëggal sa bopp, da nga taxaw dëggal sa bopp ñu samp jaaga. Dama laa ragal. Barki alxuraan, kii xooluma lii commencé.
Mais day doore de, seetaan ko combat ak Jackson.
Waaw, loolu laa bëgg solu bu ko daax dóore, loolu ngeen mën a wax si moom dafa mën a dóore. Billaahi, kii bu ma dóore, kii su ma dóoree man ma bàyyi làmb, su ma dumaa ci biir làmb ma bàyyi bëre. Barki alxuraan, kii du puus du paas. Barki Seydina Mohamed, gis nga li muy def nii fi la yem. Bu jour combat ba, billaahi maay dox fekk ji ko, te su ma ko fekkee dina xam lépp dëgg la.
Kii dafa bëri wax quoi, ni du bëri wax.
Man daa mën a yee luy nelaw mi ngi mel te sànq bu la yaa may tooñ. Ah, man damaa mën a yee luy nelaw si nit. Sport la nag, baal ma wax, dégg nga, maa ngi jégalu si li ma la wax. Mais làmb ji daal, li ma wax, li ma mën a wax laay wax. Dafay neex, muy bàkk, muy ambiance, muy bëre, lépp man la. Bu neexee man la, bu naqaree man la. Mor mi deselatul dara, ah, lépp lu mu warloo ñun def na ko, ñun ñoo ko deseel. Te stade bi ku yéex doo am foo toog. Waa ji lenn dong la si am, ñëw daanu mooy chance am ci làmb ji.
Waaw, baax na. Affaire de mobilisation lay wax. Jàmbaar yi ma àndal, ku leen topp xam ne yow sax nii nga loolu sax jarul ne di wax la kat ñoo na ba pare. Ay di nga def nii, di nga def laa, jarul may toog fii sax di répété di wax ak yow damay def lii wala damay def laa. Waaw, Mor mi ngay sant, Mor mi ngay tudd, dañ koy sant gërëm ko. Te incha Allah rabbi lépp loo xam te dañ koy wax ak suñu diggante ak moom, dañ koy def ba mu mat sëgg. Te boo diggee bu la neexee, boo ci gaaree, boo desee nga jox ñu ñu yóbbaale kër Mbaye Fall lépp lu ñuy jaay. Wóor na Yàlla, kii du puus du paas, barki alxuraan du puus du paas. Waaw, moom baax na.
Laay maa mën, maa ko doole, maa gën a.
Waaw, la ko jëfee ay moo mën a doole, loolu la ko jëfee.
Maa la mën, maa la ko doole. Xale laa fi, dama liggéey.
Baax na.
Man maay borom baax bu neex.
Jëlal lépp.
Su ma bëree mu neex.
Yow la daa ko tuus 100 jox bu yàqee affaire de penc.
Mu neex, su ma dóoree mu neex.
Ko dàq.
Lépp maa la Barki sëñ
doo dara. Nga sëñ bi doo tuus. Barki Yàlla doo dara. Wala walaay taala.
Billahi, man géejawaay laay yeewoo.
Waaye ñun Kër Mbaye Fall lañu yeewoo.
Amul ku ñemee.
Ñun Kër Mbaye Fall lañu yeewoo, ñun jàmbaar yi ñoo ñuy dar. Ñun jàmbaar yi.
Yow xanaa Xanaa xamoo Babacar.
xanaa ay sera. Ma fi yaay
Xanaa xamoo yow. Damay limal milieu bi de. Xanaa xamoo ba ñàkk war bi yow. Xanaa da ngaa dof yow. Xanaa da ngaa dof. Xanaa xamoo
yow 100 nga jéem a teg nii di wax yow milieu.
Xanaa xamoo waay yow.
Kay kay. Allahu akbar.
Doo kuy def dara. Yaa ma yàpp doole bu la nga jëfee.
La am kaay am woote.
Na dem.
La jor kaay, la jor kaay.
Am bëri wax. Soo mënee bu doole bu subaa nga koy jëfee.
Dama lay duma.
Waaw, bu subaa nga ko duma.
Dama lay duma.
Da nga jëfee.
Maa ak yow, dama lay duma.
Man dafa maa yow dara, man ma yow jàppale daanu la.
Am na solo kaay. Bébé Jackson kaay.
Dara yow li lay naqari dama la koy teg, dama lay daan force.
Waa kaay.
Dama lay daan force.
Jekk kaay jekk. Jërëjëf. Aja kaay taxaw ni Jackson kaay. Léegi nag mois de moom passé nañ ko parce que ay le 8 mars ak yooyu moom mooy feetu jigéen ñi. Ñoom matoog Ami Collé comme ñu ngi ci caméra ay Fatma Dia, Fatma Dia kaay. Fatma Naar Dia, Fatma Naar Dia nga tudd kaay. Tuddoo Fatma Dia.
Koy woowaat di woo Cheikh Sow sama grand, di ko woo bu baax mu ñëw jàppaat si combat bi. Di woo waa Géejawaay gi yëpp, ñoom laa ama di leen woo mafia bi, mafia dagg sa yaram bi maa lay woo. Matsam saret yi bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay juum. Babacar, Cheikh, ñoom ñëpp, Aldemba, gaa yëpp daal maa leen di woo. Copine Thio, ñoom ñëpp, mafia bi daal bàyyiwuma kenn daal, ku lim rek da ngay juum. Di woo sama mbokk yëpp, di leen wax ne ñu ñëw jàppale seen doom mu ñëw defal ji bagage lamb ji. Waaw, di woo kii tamit, di woo Omar Ndiaye, Omar Ndiaye maa ngi koy woo, di ko jaarale sama grand Abdoulaye Sène. Di woo waa dibiteri Malick Gakou yëpp, Sa Thiès Mayga borom reeru neex yi maa ngi koy woowaat bu baax a baax. Di wax waa mafia lànk bi ah ñu waajal lu am doole tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, ku lim da ngay juum nag. Di woo ñëpp, di wax ni open press bi lundi la ah, maa ngi ciy woo ñëpp Géejawaay, terrain Gaston Berger. Waaw, ñu ñëw ñu yëngal ko.
Incha Allah. Bébé Jackson wooteel Mor jege si.
Waaw, man maa ngi sant waa Kër Mbaye Fall gi ma jógee. Waaw, di sant waa Waalo, di sant waa Bawol, waa Njaareem, waa Jurbel toog, waaw, waa Touba, waa Tiwaawan, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant tamit Kër Mbaye Fall bu baax, di sant jàmbaar yi ma topp nag. Waaw, combat bi combat jàmbaar yi la. Waaw, di sant Sayer sama jàmbaar jële, barki alxuraan, combat bi moom moo ko gën a bëgg sax, billaahi wallaahi taala. Waa mafia deuxième, waaw, ñoom Omar sama chauffeur bi, yooyu maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Gaan lamb ji seen lamb la, noonu la demee, loolu waaj doyul. Waaw, di sant Thierno Basir Thiès, Thierno Basir Thiès maa ngi lay sant bu baax, te lamb ji ni sa lamb la, yow kenn du la wax tamit. Waaw, di sant sama gars yi ñu àndal, ñoom Fallou, Xam nga ay ñoom Dégol, ay Ibo, xam nga Papa, gaa yi ay sayer bu ndaw, gaa yi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di sant tamit Kër Mbaye Fall, maa ngi sant Garas Kalando yi, maa ngi leen sant bu baax. Abdou Karim Sall, maire Kër Mbaye Fall, yow kenn du la wax, combat bi sa combat la, yow nga teg si loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di sant waa marché nag. Waaw, di sant waa marché Kër Mbaye Fall, di sant ñoom Khalil Feusi, xam nga di leen sant bu baax. Open presse bi nag suba la, le 27 incha Allah rabbi, di ci woo ñëpp. Waaw, Kër Mbaye Fall laa xamante ne si nga ñu ngi woo ñëpp.